Illallah, la ilaha illallah. Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Cheikh Ibrahima ne Bamba ji bang la bong la, ñu ne ko lu tax Faal mu neel faax taal sa bong nu fay la nga ñibbi. Cheikh Ibrahima ne ndigal caabi la, bu ëppee du ubbi, bu yéesee du ubbi, te boo gaawtoo yàq kanaar. Oh Ceerno borom daaru, oh oh Cheikh Ibrahima ne ku tardé ci Bamba yi juróom la tardeel, bu ko lekk neexut, bu fa dem sori na, bu ko jënd jëru ko, bu ko def dalay nax, fayul dalaa yeb lu dis di lu dis di. Bis bi nag hasardul, xam lu tax bis bi hasardul? Dañ koy def mu tombeek demuk Cheikh Mouhamadou Moustapha May Kabir, sëñ Moustapha soxna May Kabir, sëñ Touba, sëñ Moustapha Cheikh Mouhamadou Habib borom daaru. Waaye ci moom képp lañ dégg ne dinaa gis sëñ Touba, dinaa wax ak moom Moustapha. Muy benn ñu ko di ñaanal, di ñaan Yàlla nu tax ñu ci barkeem. Ak kan? Jàmbaare sëñ Touba ja, sëñ Cheikh Sidil Mokhtar. Jàmbaare sëñ Touba ja, sëñ Cheikh Sidil Mokhtar. Waaye foofu da nga fa may ma def benn passage bu ndaw boo xam ne mënut a ñàkk, te kenn waxuma ko, du ma neenal kenn, muy sëñ Cheikh Sidil Mokhtar ma ko wax. Muy kan ci jàmbaar ja, yaa xa faara sunoob, yaa saatal, yaa xa nga ne yaa fekke, kooku leer na. Moo ne ma Cheikh, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma kenn du su turandoo ma ak yow. Sëñ Cheikh Sidil Mokhtar, barke sëñ Touba. Maa teg na ko Mbàkke, lu tax? Mu ne maag sëñ Fall sa jéem sëñ Modou Awa Balla lañ ko jox doo. Waaye bu jullee gee ci der bi, bu ko wàccee fajar daa jot. Déggoo de, billaahi wallaahi, sëñ Cheikh Sidil Mokhtar ma ko wax. Ne ma Cheikh sëriñ Cheikh Awa Balla bu jullee gee ci der bi, bu ko wàccee fajar daa jot. Kon jox na nga dimbali lu gàttal, ndax boo jaaree sa biir bokk ba sa yoon jubee sam xel jubul, te sëriñ bi yëg-yëg jàppee ko andi. Ndax 2 kilo pepp yi ngay def ci tuq si gaay yi di ko soq, buñ ko soq ba mu dal ci soq kàndang ga ñuy kàndang, ña koy dégg ñëpp 2 kilo yi suur leen, waaye dégg da ndax yëg lu ngi àndoo mun njëriñ. Te sëñ bi dafa am fu mu war a dem, ku jox nga gàttal. Seydina Ousmane mi nga xam ne moo nekk ci bopp daayira Cheikh Mamadou Moustapha May Kabir, sëñ Ousmane Ndiaye.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonentam, di sant Serigne Touba bu baax te di ko sagoo, di ñaanal bu baax Serigne Mountakha, sunu borom doole guddalaw fanam bu baax te defal ko ak wér. Di ñaanal bu baax Serigne Abbas mi toogee jotaayu Cheikh Ibrahim borom Daarul Mooti, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di jiital ci sunuy kàddu, di dogal ngànt bu baax ak jéggulu ci kanam kilifa yi nga xam ne taxaw nañ ci seen kanam di yëkkati sunu kàddu yi le. Waaye gannaaw ndigal la rek moo tax ñu taxaw ngir yëkkati kàddu yi. Kàddu yi nag kàddu yi cant moo ciy jiitu, ndax kuréel gi nga xam ne moo taxawal lii di kuréel Mawaahibu Naafi ci njiitul Serigne Omar Sow, mu ànd ko ak bokki jàngkat yi mu ko àndal yépp, ñu taxawal bis bi jagleel ko sunu wayjur wile tam mat ko lool. Sant leen day jaadu ñun ñi nga xam ne Yàlla féetale nañu ci kër Serigne Moustapha May, ndax mel na ni mboolem luñ fi taxawal baana ñu di ko fi def, nun ñi nekk ci ginnaaw sunu yaay jile ñun la war, te waxtu wu jot mu ànd ak ñun di liggéeyal Cheikh Moustapha. Kon ñoom buñ ko taxawalee di ko def, ñun buñ fi taxawee suñuy kàddu li mu war a doon rek mooy sant leen bu baax, gërëm leen it te ñaanal leen suñ borom dëgëral leen bu baax, ba mboolem li ñu yéenee def suñ borom defal leen tawfeex juñ ko defee. Su ko defee sëñ Modou Kra, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare bu baax, di la ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér, ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom ñëpp teewe nañ jataay bi te kenn ku ne ci ñoom mat sëkk lim doon. Mu mel ni bis bii ñu ko jàpp di ko def, Ni ko sëriñ Cheikh waxe léegi, lu baree bari dajee ci. Mu mel ni la 22 février 2014 dëppoo woon ak 21 fan ci rakki gàmmu nekki tey. Mel na ni bis ba mu dajeeloon keroog ba nu xew-xew bi nuyu si ci bis boobu la tombe la tey. Moo ni ajjuma ni démb la sëriñ bi yenn ba ngoon mu julli gee fatu, ñu fajaru bëkk néeg ba di ko yëglu fekk mu dallu ji. Bi ñu demee gaawu ba jant bi di so, ca la xibaar ba siiw, ñu denc ko feefa bayti. Bisub gaawu la woon, bët set di dimanche, ñu defal koy tofalam, altine topp ca ñu defal ko ñaan. Kon bis ba moo dellu siwaat taxawaat dikk tey. Kon sëriñ bi moom daraam du hasard, léppam tawféex rekk la. Waaye lum ci man di doon it du kiimtaan, ndax waxuma moom jëmmi boppam, waaye ay waajuram laytaayal nañ ko lool. Lépp nu mën a mel ci baax, lépp loo koy waxal ci baax, loo bàyyi ci lu baax rek bàyyi nga lëf ci moom. Ndax kuy sa waajur ñu ne soxna May moom Seexul Xaddim, kenn dutu ko laajte ci ay jëfam. Kuy sa waajur Sëriñ Moudou Habib liggéeyal Sëriñ Touba ba yegg fi mu yegg, mu sëriifal ko, ne ko sëriifal naa la juróom-ñaari yoon, yewi ko, ne ko demal Darul Moxti, maa yor sa mbir. Ku ne xam na Sëriñ Moudou Habib ak fa mu yeggoon. Kooku ku muy sa waajur, rawatina nag toogul rek wax ne soxna May mooy sama wayjur, Sëriñ Moudou Habib mooy sama wayjur, waaye daa jëf liggéey ba am lii mu am. Ndax bi mu ganee jamono ci 1925 ca Njaareem, ca kër gu mag ga, ba ni mu génne jamono 2014 fii fi Darul Muxti, du fi benn diir boo xam ne Cheikh Moustapha dundam gi ci jaami Yàlla yi rek la ko def. Doon njariñul kese, yegg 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 ci boromam, yeggin woo xam ne kenn du ko nattable. Kon kooka lépp lu waay di def dàkk ko fa nga dàkk fa la. Ren ji nag ngeen dolliwaat ci tudde ko Serigne Cheikh Sylla, te muy góor Yàlla goo xam ne moom lu nit gone gone it dégg ñu wax ci moom lu bari. Ni ko sëriñ bi waxee léegi it, bu la réeree rek nga xool ci lim fi bàyyi. Kon duñ def lu sant Yàlla bu baax, ndax xol bu sedd rek moom la ñuy yëkkatee sunu kàddu yi. Jombut na sax du jube nan ko bëggee, waaye dafa fekk na rek doomu aadama moom, rawatina ab donga di murit, bu teewee fi bërëb ñu di ko ca cëral, mu yëkkati ay kàddu ngir darajaal kilifaam ga mu jóge, kàddu yooyu du ko mën a gàntu ne kon daañu ko gàntu. Ndax ku ne xam na ne du xam-xam bi du at yi, taalibe gi it dañ koo bëgg a doon rek, waxtu wu jotit ñi ngi koy sàkku ngir doon ko. Mel na ni sëriñ Kara Sylla indiwoon na ci ab xissa daaw bu yéeme yéeme. Bu ko defee ñu bàyyiwaat xel jataay bi bu baax rek te góorgóorluwaat bu baax it nag. Kenn ku ne ci ñu nit feddliwaat laxasaayam, ndax jamono moom waxtu wi daaw biñ fi teewee di yëkkati ay kàddu nii, ndekete woo booba fekk na xibaar bu rëy bi ngi nuy xaar te kenn ci ñun yëgu ko woon. Nañu xam ne it jamono moom waxtu wu jot aw doxinam noonu rekk la. Bi Yàlla bi ñu Yàlla indi tàgguñu, bu ñu fiy jële it duñu tàggu. Kon kenn ku ne ci ñun na waajal bis booba. Te ñetti fii it ku koy waajal ku nekk dooma sa fëgg sa dënn mukk. Moo di ne fii la juddoo, fii la dëkkoon, fii lañ ko suul. Ñett yooyu rek lay doon faw lu mën a xew, moo xam day gudd, moo xam day gàtt, waaye lu mën a xew rek mooy kenn ku ne ci ñun na góorgóorlu góorgóorlu gu dëgër ba dundam gi mu bàyyi ko xel bu baax, fexe ba mboolem tere yi suñ borom yi ñu bàyyi lépp, ndax mën nañ ko ba moom. Xanaa lenn rek a fi nekk mooy tappale baa bari caaxaan, waaye tere yépp lañ mën a bàyyi, man ak sa moroom a ci yam. Ndigal yépp ñu def ci suñ kemtulaayal kàttan, donte buñ ko munta matale ñu jëf suñ kemtulaayal kàttan rek.
Noo ngi sant Yàlla bu baax, di jéggulu ndax mel ni kàddu yaa ngi gudd te amuñu woon yéene mu gudd. Foofu la ñuy yemale sunu kàddu rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Nee na bi ma toogee ci jal bi doon Sëriñ Touba la Sëriñ Touba génn ci barab bi, ma di ko xool ba mu ne meng saa yaram yi man Abdou Lahad gis ma fu mu génn. Cheikh Modou Moussa, Cheikh Modou Moussa dégg sëñ Fall, waaye sëñ Touba Cheikh Abdou Lahad la njëkkee. Ibrahima Kare, Ibrahima Kare ci jàngkat yi Kare na gàtt nag, amul temps ah di gàtt.
Di la ñaanal Yàlla bu baax a baax, suñu borom yàggal la fi lool te may la wér ba sa yéene ci liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibrahim, Yàlla kàttanal la nga mate lépp ci barke borom Touba. Di sant Yàlla bu baax a baax, di jégalu bu baax a baax ci kàddu yi nga xamante ne jànkati xaside yi ñoo ko tënk jox ma ko pour ma wax ci seen kàddu. Ne ñi ngi sant Yàlla bu baax, di sant Serigne Touba, di sant borom Daarul Muxti, di sant mbooleem koo xamante ne teew nga ci bis bi te jëmmi Yàlla jaag yonent beeg Serigne Touba ak borom Daarul Muxti rek tax. Ne ñi ngi sant Yàlla, di sant bu baax soxna Ami Jang mi nga xamante ne Yàlla dogal na mu taxawal bis bi di ko defee fii ci këram. Moom nag mu séq ak wëllëre jànkati xaside yi, kóllëre goo xamante ne gu dëgg la, gu wér la, goo xamante ne mën na ne moom sax moo ko téye, moo ko jàpp. Ndax mboolem jàngkat bu dëkk Daarul Muxti ba ngay toll cim njàng di jàng-jàng, maanaam mënagoo sax li ngay def, la la bëggal boppam, jàpp la, def la doom. Te kenn ku ci nekk ci ñun gis nga ne loolee waxu ko rek, waaye da ko jëf di ko dundal saa su nekk. Ba kum ci gëj a gis sax da koy jaral mu dagg yiteem ñëw sa kër di la nemmiku, te loolee ñun ñi la waroon. Mbaa muy wuti crédit di la woo di la laaj mbaa jàmm la. Kon loola moom waxu ko rek, waaye da koo jëf dëggal ko. Bañ na ko ba bépp jàngkat foo mën a jóge ci Sénégal ñu dalal la fii ci rajo Daarul Muxti, fii la teraangaam yi bàyyi ko fekk la ca rajo ba. Loolu nag moo sababoon jànkati xasida yépp man koo ne sunu yaay ji sonn gi mu sonn ci ñun baax na, ñu koy jéem a delloo njukkal, ne xam naa dañ koy jéem a delloo njukkal, waaye lim daj ci ñun lii sax fayu ko. Moo waral jàngkat yi ci Daarul Muxti yépp ak yi nekk Touba yépp dajaloo at mu jot ñu daje fii di ko jéem a delloo njukkal. Loolee moo sabab bis bi, te moom ci wàllu boppam lim ciy daj sax ñun jàngkat yi dajuñu ko. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax Yàlla saa borom yàggal ko fi te dëgëral ko ba yéeneem ci Sëriñ Tuubaa ak borom Daarul Muxti, yéeneem ci xaside yi, yéeneem ci jàngkat yi lépp suñ borom kàttanal ko bam defe ko nam ko soobee. Di am mbégte mu rëy rëy rek ci bisub tey bi di jàkkaarloog Serigne Modou Kara Sylla nga xam ne comme ni ko Serigne Saliou waxee léegi, képp kuy bëgg ku baax moom boo ko gisee rek da nga koy bëgg. Ñu bëree bëri ñu ngi koy jéggul bu baax ndax am na yeneen yitte yu mu war a doxee, waaye cofeel gi ci moom tax na kenn ku ci nekk ñun boo sañoon day toog fii rek nga fanaanee jàkkaarloog moom bët set. Kon ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax Yàlla saa borom yàggal ko te dëgëral ko ba yéeneem ci liggéeyal Cheikh Ibrahim ak borom Daarul Muxti lépp suñ borom may ko kàttan ba mu matale ko. Mboolem jànkatu xasida daal nee na mi ngi am mbégte lu rëy rëy rëy, bis yi daana ala dawme, waaye boobu ren jii moom gënati na fee muxtaare te gaa yëpp seere nañ ko. Kon ñoo ngi sant góor di sant jigéen. Wasalaamaaleykum.
La ilaha illallah, la ilaha illallah,